Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, mbokku commune Médinatoul Salam yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo xalifa bi, xalifa sëñ Abdoulaye Seck mi waral bés bi tey, mu jàllaleel ma ko ci mbokki jullit yëpp fi teew. Tout d'abord damay wax ni ñun pare woon nañu depuis ci suba sax pour ñëw, mais xamuñu woon heure cérémonie bi kañ la, parce que d'habitude ñun cérémonie yi ñuy dem yëpp après timis la ñuy def cérémonie officielle. Maanaam buñ ma woowul woon, peut-être ci kanam sax laay jël départ, mais heureusement ba Ibu woo na, teel na ma woo ni ma man la ñuy xaar. Donc ñu ngi jéggalu ci tardement bi, mais fas yéene woon nañ ko bu yàgg pour ñëw teewee bésu màggal bi, bésu màggalu kilifa gu mag gi. Sëñ bi, ñi ngi fi teew tey ci turu monsieur le gouverneur de la région, bu ñu bàyyee ministre de l'Intérieur ak président de la République, teewal fi tam ci turu madame le préfet ci bés bi. Di leen wax ni ñoom ñëpp yëg nañu bés bi. Xëy na xat-xataayu jamono ak événement yu mujjee ñëw ci diggante démb ak tey moo waral kilifa yu bëri sax teewuñu, parce que xam ngeen ni tey président de la République dafa ñëwoon Koungheul, am projet bu mu fa doon lancé, maanaam projet boo xam ni pour ndox mi, les autoroutes de l'eau, maanaam dañuy def projet boo xam ni ndox mi dafa war a egg ba ci arrondissement bi, jàll ci yeneen gox ba dem booru Nioro. Waaw, loolu moom projet bu mag la, daanaka mooy projet bi ñu njëkk commencé ci seen gouvernement bi ñu toogee ba léegi. Donc loolu la ñëwoon wuti si tey Koungheul. Mu ni nag bala muy génn région bi, dina recevoir maire yi ci ñetti région yëpp, muy Fatick, Kaffrine ak Kaolack. Ñoom tey jii mi ngi leen di recevoir, waxtu wi ñi ngi leen di recevoir Kaolack. Looloo tax, comme ni ko adjoint maire waxee sax, gisu leen fi tey maire, parce que ñoom ñëpp dem nañu. Mais di leen xamal ni ñun ñu ngi fi, parce que keroog démb bi ma maire waxee, nee naa ko man de bu ñu ma invité wul, bu ñu dem, bu ñu woowul, parce que d'habitude président buy woote, buy ñëw, ñëppay dem, mais heureusement que ñun boolewuñ ñu ci. Moo tax ma façon yéene depuis ni que ah maire, comme yow doo fa teew, man incha Allah suba dinaa fa teew ci cérémonie bi. Ci kaw loolu lañ fi ñëwee, ànd ak délégation boo xam ni nag sama adjoint bokk na ci ginnaaw monsieur le maire, ak sama agent de police Diémé, ak chef centre de promotion du développement territorial mi toog sama wet di Abdou Aziz Dieye. Ñun ñoo fi ñëw bokk ak yéen bés bi, bokk ak yéen ñaan yi, parce que journée yu mel nii, suñuy kilifa yi liñ ñuy wax mooy dem leen jottali kàddu ak position gouvernement bi ci manifestation bi sëriñ bi di def, ngeen wan leen ni ñun ànd nañ ci, bokk nañ ci ak yéen. Ah, di leen wax rek ni nguur gu bees gi ñëw, vraiment ñi ngi bàyyi xel ci këru diine yi, te fas yéene nañu aussi développer ay politique yoo xam ni daañu jàppale bu baax këru diine yi ak diine bi. Loolu président de la République bi mu toogee ci la créé sax benn bureau boo xam ni pour affaire religieuse lay toppatoo ci Sénégal. Donc loolu sant Yàlla bu baax la, ba am na ku mu fa nommé, benn kilifa diine bu mu fa nommé moo xam ni moo war a def liggéey boobu. Donc wan leen rek ni cër bi nguur gi jox, macha Allah, këru diine yi, te xëy na bu ñu dawalee tuuti, ah, daañ ci gën a xam dara, parce que ñun ñii tamit duñ leen ci bàyyee noonu, parce que ñi ngi bind, ñi ngi wax ak ñoom ci këru diine yi ñu war a gën a bàyyi xel, gën leen toppatoo, ah, parce que diine bi daanaka mooy lépp.
Keroog bi ma demee ci benn gàmmu, loolu laa fa wax. Ma ni leen ñun diine bi ak ñun autorités yi, benn ñaari face la ci monnaie bi. Maanaam bu dee pièce su 100 francs, benn côté bi diine bi la, beneen côté bi ñun la, administration. Maanaam ñun ñoo tënk njaboot bi, te xam nañu rôle bi ngeen di jouer ci njaboot bi ba ak li ngeen leen di jàngal ci diine, li ngeen di participer aussi ci seen éducation ak seen dalin ba réew mi mën a dal, mën a jëm kanam. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax. Donc nguur gi daal pare na pour jàppale leen, te di ñaan tamit yéen bu du fàtte sax, mais di leen fàttali ni vraiment ngeen dolli ñaan, parce que ñii ñëw toog bees, ñu ñaanal leen Yàlla yéene gi rafet, yéene bi ñu jëmale ci Sénégal mu nekk yéene bu rafet te Yàlla mottali ko, mu jig ñu ñun ñëpp. Parce que biñ leen di falit, ab yéene bu rafet rek la ñu am ci ñoom ba fal leen, te ñoom it liñ ñuy wan ni mën nañ ci rafet njort. Donc ngeen ñaanal leen daal, seytaane musal leen ba lépp lu ñu namm ci Sénégal Yàlla mottali ko. Te bés yi tamit bésu ñaan yooyu la. Donc loolu moom lu ñu soxla la, te xam naa yéen ngi ci guddeeg bëccëg. Xanaa di leen ci gën a soññaat rek pour ñu gën a jàppale ñu, boole ñu tam ñun ñi, parce que ñun ñi nekk seen wetit, ñun ak yéen ñoo nekk. Parce que ëllëg bu jafe-jafe amee tamit dañuy ñëw gis leen, waxtaan ak yéen pour lépp dellu si ci dal, lépp dem ci yoon. Donc ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni préoccupation yi dëkk bi am, li commune bi am, moom la daanaka commune yëpp am. Man xëy na bi ma fi ñëwee yàggul, mais gis naa jafe-jafe yu bëre yi population bi di dundee, yi waa dëkk yi di dundee, te loolu yëpp ñi ngi ci taxaw incha Allah. Ragal nañ ni xëy na ci at mii ñuy dugg, at mii ñu nekk sax, xëy na bu ci kanamee bu ñu dawalee ay weer, ay changement yu bëri dina am. Rafet nañ ñu coon njort, te ñi ngi ciy waxtaan ak suñuy kilifa, te xam naa daañ ci taxaw niñ ci war a taxawee. Donc sëñ bi, ñi ngi leen di ziyaara ci bés bi, di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool te wér, te mën a def cant bi, màggal gi ay ati ati at. Te suñu mag yi ñuy ñaanal tamit, yal na ñaan gi egg ci ñoom. Ñun ñi fi des it, Yàlla may ñu gudd fan ak wér, bàyyi leen ci kanamu njaboot gi lu ay at yu bëree bëree bëri. Donc ci gàttal daal loolu laa amoon li may wax, di nuyu ñëpp di.